Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Aujourd'hui, je parlais avec les filles qui font trop de confiance aux gens qui sont dans les réseaux sociaux. Réseaux sociaux, c'est pas que tu rencontres avec des gens, tu vas avoir confiance à eux. Non, c'est impossible. Mënul nekk. Instagram, Facebook, par YouTube, munoo ci xam nit rek am ci moom confiance bay def natt ak moom. Man loolu yëfu dof laa ko jàppee, parce que nit bu fekkee da nga ko xam ci réseaux sociaux, munoo xam nit bi carrément, ah, ba war a mën a jël sa benn somu xaalis di ko natt, di ko natt ba mu toll benn somme bi rek, nit bi daal di daw ak moom. Loolu affaire u con la quand même. Mais nit ñi seen xel yi ci lan lay màcc? Man mënuma comprendre. Nga liggéey sa xaalis, yeewu suba teel, di yeewu suba teel, di guddee wàcc, ah, jël sa xaalis di ko dugal foo xamante ne nii dara wóoru ci. Mais kii yaa ngi fi, banque yaa ngi fi, ah, Crédit Mutuel yaa ngi fi, ngeen dem yóbbu seen xaalis foofu, ah, bàyyi nit ñëw naan la sos naa benn natt, damay def benn natt rek, nga am ci moom confiance, te yow musoo sax gis nit bi lu dul ci Facebook nga koy gisee. Ah, ñun ban monde la ñu nekk tamit? Ah, te léegi natt yi dafa bëree bëree bëri ba yow munoo xam sax, ah, ci ban natt moo gën a wóor ak ban natt. Te kaay ma wax la nag, natt am na natt yoo xamante ne bés boo ci amee problème, boo demee police, ñoom duñ la mën a àtte de, parce que dañ lay wax carrément bi ngay dugal sa xaalis foofu, ñëwoo woon signé, ñëwoo wax ñu ko, ñëwoo def dara. Parce que xaalis dafa nekk loo xamante ne fépp foo koy dugal rek war na nekk lu leer, loo xamante ne dañ lay won lu leer, nga signé ko, doog fa mën a dugal sa xaalis. Mais léegi nit ñi dañuy jël seen xaalis, fekk kuy natt ku nekk ca Facebook ba rek, xamanteeg nit ba rek, ah, ngeen waxtaan, sànnante ay waxtaan yu kii rek, nga daal di am ci moom confiance, jël sa xaalis naan da ngay natt, jox nga ko. Loolu yow yaa sànni sa xaalis tamit. Te jigéen ñi, yeewu leen. Dëgg la, tekki neex na torop, parce que ku nekk da ngay looy lépp looy def da nga ciy yootu nekk di nga ci am ndam, da ngay bëgg a tekki, da ngay bëgg lu sa morom am nga am ko. Gis naa sax ay nit yoo xamante ne dañuy natt ay cheveux, dañuy natt ay lii, dañuy natt ay laa. Mais fais très attention, xaalis mun nga ko am baa nga dugg ci yenn affaires yi, parce que boo amee sa ñaar dërëm, dem dénkaane ko fenn, di ko dénkaane ba mu bëri, nga jël yóbbu sa compte banque, ah, mais bu yàggee di nga am dara. Te loolu moo gën a am kii garantie ka nga jël sa xaalis naan da ngay natt. Léegi natta yi ni am na ñoo xamante ne gorewuñu, da ngay natt sa xaalis ba mu bëri, ñu daw ak moom. Loo si mën, ah, ndax ñoom buñ duggee si yooyu affaire yooyu moo tax ñu koy def, jël xaalis ba dem daw ak moom, te yow doo ci xam dara, parce que liñ lay wax la. Ah, nit nee naa la à chaque fois war nga di ñaaw njortu ci sa boo nekkee ci sa bopp, del ñaaw njort ci yu bëri, moo lay tax a sauver ci sa àddina, parce que dañ nekk ci benn monde boo xamante ne kenn wóolu, waroo wóolu kenn, parce que dara wóoratul léegi. Ah, kon tey sama vidéo ci ñi nga xamante ne ñooy jël seen xaalis daal di natt laa doon wax tey, parce que am na ñoo xam ne dañuy dugg ci ay natt ba mu jaral leen sax ñuy def naka sudul noonu, parce que natt day jot nga war a natt, mu jaral la nga dem def naka sudul noonu, te loolu rafetul te jaaduwul. Ñi nga xamante ne ñooy natt, ñu koy woowee ay tontine, laa koy laay gën a ñaax rek ñu bàyyi xel ci li ñuy def, xam bu baax fu ñuy dugal seen xaalis, parce que xaalis doo ko liggéey mu lew la doom nga koy jël di ko sànni noonu. Ah, nit fooy dugal sa xaalis rek war na nekk lu loo xamante ne lu leer lay nekk. Ah, kon tey sama mbokku jigéen ñi laa doon ñaaxaat rek, bu ñuy jëlati seen xaalis di natt rek, nañu xam nit ka ñuy jox seen xaalis kooku kan la daal. Kon daal sama vidéo ci kooku daw ak xaalisu jàmbur bi nag, bu fekkee yaa ngi may dégg nag, indil xaalis bi ci nu mu gën a gaawee nag, ndax li nga def gore woo, te loolu goree di la, te mun nga ko lekk tamit dara dal la ci. Ndax xaalis nee naa ña ngi ko bokkal, am na ñoo xam ne gémmiñ ñoo xam ne buñ la ci ñaanalee rek, ah, seen ñaq buñ la ci ñaanalee rek, ñaan nga day daal di dal. Kon xaw ma foo nekk ci àddina, waaye nattu jàmbur yooyu nga yóbbu te lewu la, bu yóbboo nga indiwaat ko ci bu gaaw, ndax mun na la bañ a dal waaye mu dal sa njaboot. Kenn ñaanalu la ko nag, waaye bu fekkee ne yaa ngi may dégg rek, mun nga daal di indiwaat xaalis bi rek, bu ko defee ñu daal di lay baal, ndax fii Sénégal dañuy baale. Ah, kon tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.